Doon wéttalam muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati. Gis nañ itam yitte ju rëy jum def ci bëgg a aji Makka ak dundam, waaye Yàlla dugalu ko, ndax dara wax ne moom kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu. Maanaam yitteem moo doon dajeeg Rasulullahi ba mu ko mënut it, yitteem mooy ziyaare ko. Arju bi rahmatihi lmuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxini daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa dini. Loolu it gis nañ lim ci jànkonte ak lim ci wax, nga xam dafa amoon ni gàllankoor. Gàllankoor boobu léeg-léeg mu ne bakkaar la, léeg-léeg mu ne sikk la, léeg-léeg mu ne lii moom xam naa bakkaar yu rëy la yu ne ci man moo tee mënuma aji, ba di ko jéggalu Yàlla. Xafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru, mujj di gàcce ci moom ñàkk gi mu ñàkk dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.